Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki groupe daara yi mag ñi, waa Ahlu Sunnati wal Jamaa, leen ñuy baax di leen ziyaare. Vidéo bi ma leen dugalal bu Abdourahman Sudais, mooy imaamul xaramil makki, mooy imaamul Makka bi. Bu ngeen dégg, da ngeen dégg fatihatul kitab bi lañ doon tere démb ni alhamdu kenn du ko wax, parce que ndu amul ci arab, amul ci alquran. Boo deful ndànk nag, mën ngaa jaawale ba bokk alhamdu. Léegi nag mën na am moom xëy na nosam, nos ki mu nos moo tax mu di ko wax ci teyu ko, mais bu fekkee ne lu mu tey la, kooku njuumte la. Maanaam Abdurahman Sudais li mu wax ni alhamdu njuumte la, te moom am na ñaari erreur yoo xam ne si, wala ñett yoo xam ne da koy faral di def. Ñaari moom feeñ na ci vidéo bi, mais benn bi moom feeñu fi tey, parce que loolu ñu doon teer rabbil alamina, léeg-léeg moom da koy xëcc. Waaw, léeg-léeg nga dégg mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, maanaam xëcc aagi, léeg-léeg mu xëcc ko xëcc bu dépassé tuuti xaraka tey ni, léeg-léeg mu yem ci xaraka tey ni. Bu ko defee maanaam am na benn njàngin bu mu fi jàngatim, shaahidan wa mubashiran wa nadiran, da ko jàng ci riwaayatu xalf, dafa boole fii riwaayatu xafs ak xalaf. Ba pare tim am na lu ñuy wax al fathu shadid, fathu shadid da koy def. Waaw, kon bu ngeen gisee alhamdu, damay bañ ngeen ni sëñ bi kat lam jàngale nee na alhamdu kenn du ko wax, te dégg nañ ko ci imaamu Màkka bi. Même ku ko dégg ci imaamu Màkka muy imaam moo Abdurahman Sudais bi, Sudais dafa juum, alhamdu kenn du ko wax.
أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين.
Dégg ngeen, alhamdu lillahi rabbil alamina, kooku moom njuumte la ci moom, kenn du ko wax ci alquran.
الحمد لله رب العالمين.
Waaw, ngeen dégg ko noonu, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin. Mais bu ngeen déggee ñu ni imam Màkk bi alhamdu la wax, baye ba ngeen jàpp ni dafa juum rek, ni alhamdu kenn du ko wax, wala boog baatam nos noonu rek mu waxe ko noonu, waaye du noonu.
الحمد لله رب العالمين.
Waaw, bu ko defee ñu xam ni kon loolu njuumte la. Da ngeen dégg beneen tim, inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira. Moom nag dafa ni shaahidaw wa mubashiraw wa nadira, kooku xalaf moo koy jàng, riwaayatu xalaf an Hamza. Moom day idgham bi xayri gunnatin, maanaam fil waaw wal yaa. Bu dee waaw ak yaa, xalaf da koy idgham bi xayri gunna. Moom mooy wax inna arsalnaaka shaahidaw wa mubashiraw wa nadira. Mais bu dee Xafs bii Sudaysi di jàng inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira, maanaam day indiwaale ab xunna. Moom nag ni mu ko jàngee dafa bàyyi xunna bi, te xunna bi xalaf moo koy bàyyi ko, mais Xafs bi muy jàng moom day indi xunna bi.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Dégg nga, shaahidan wa mubashiran wa nadira, kooku Xafs du ko wax. Xafs danaan shaahidan wa mubashiran, maanaam booy idgham tanwin bi ci yaa ak ci waaw, bu dee ci riwaayatu Xafs danga ciy boole xunna, mooy sawtul ghazalati inda diyaai waladiha, maanaam kéwal gu doom ji réer, ñiing googu muy ñiing, fokk nga indiwaale ko booy idgham tanwin wala nuunu saakine ci waaw ak yaa. Waaye xalaf moom du indi xunna bi. Moom nag bi mu lii mu jàng nii daf ko Shaahidaw wa mubashiraw wa nadira, kooku Xalaf moo koy wax, waaye Xafs du ko wax.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Gis nga, déggu leen benn yoon xunna fokk bi mu naan shaahidaw wa mubashiraw, war naa ba buy wax loolu war naa indaale benn baat boo xam ni ak ñiing la, ñiingu kéwal gu doom jëréer. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran, foog mu indaale ak ñiing pour wane ni am nuun nga, am na looy xeeñal, idgham nga nuun wala tanwin ci waaw ak yaa, waaye xeeñal nga nuun gi. Loolu nag ñiing gi moo koy indi. Loolu benn sawti la boo xam ne mi ngi génn ci xaysum, ñi ngi koy misaale géwal kéwal gu doom jëreer. Am na beneen boo xam ne si tim imam Sudais dafay def lu ñuy wax fatxu shadid. Al fatxu shadid dañ koy tere ci qiraa, maanaam comme nga naan wa wala ba, parce que fatxa boo ko fatxa mooy nga ubbi baat bi, ubbi masque gi, maanaam ka yawma idin, yow du jàgg nga naan yawma idin, nga ubbi sa gémmiñ baax. Boo defee fatxu shadid nag mën ngaa xëcc baat bi ca doo ko yëg. Xam nga bu ngeen déggee am na fu mu wax ni wa man awfa bima aahada alayhu llaha, mais dafa ne alayhu llaha, bu ngeen ko déggoo daf koo xëcc. Waaw, wa man awfa bima aahada alayhu llaha, mais moom dafa ne alayhu llaha. Li tax xëcc bi feeñ mooy daf ko def lu ñu wax alfatxu shadid, loolu dañ koy tere ci tajwid.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Dégg ngeen, parce que ni mu fatxa haa gi dafa ubbi gémmiñ ba mu ëpp, moo tax moom la ñuy wax alfatxu shadid, dañ koy tere ci tajwid. Comme nga ni ya wala ka wala ja, waroo wax ni yawma idin, yawma idin, doo wax ci ma ngay wax. Boo defee fatxu shadid nag mooy indi day mel ne baat bi da nga koo xëcc. Bu ngeen déggee alayhullaha, bu ngeen ko dégloo dafay mel ne ku ko xëcc.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Waaw, bu ko defee nag ñu bàyyi ci loolu xel, bu kenn rek sëñ bi wax na lii, waaye boo demee ba Màkka, imaamu Màkka ba nii lay jàng. Lim wax ni alhamdu dafa juum, alhamdu kenn ko wax. Lim wax shaahidaw wa mubashiraw, ko Xalaf moo koy jàng an Hamza. Lim ne bi ma ahada alayhi llaha, li ko indil mooy tajwid, dañuy tere ku jàng al fatxu shadid. Fatxa moom maanaam na nga ubbi sa gémmi, ubbi bu ndaw, boo ko ubbee bu ëpp xaraf bi mënoo ko ñàkk xëcc. Waaw, loolu la ñu am duñ doon leeral ci vidéo bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.